Ñu loolu nañuy def. Man gis naa cas boo xamante ni man Mbuur, man loolu daf ma dépassé. Man maa si teg sama bët. Man lu ma xamul nag doo ko wax. Parce que je suis très honnête même. Koo xamante ne nii jabaram dafa fay. Bi jabaram fayee, mu takk beneen jabar. Ci kaw fay bi. Ci noonu mu dem lal ba jabaram doon tëdd te iddaam matul. Mu tëdd fa xale bu jigéen boo xam ne da war dina takk suuf la ko def. Waaw.
Voilà.
Réew mi nee naa ko.
Ah mais tax na ko moo gën njaaloo moo gën.
Nee naa ko réew mi tànk yëpp mi ngi ci kaw, bopp yëpp ngi suuf. Réew mi moo toll foofu, réew mi moo jaxasoo. Nit ñi léegi xoolatuñu li Yàlla santaane, dañuy xool leen seen naf sa bakkan ñu jox. Ak leen seen conscience may. Loolu ñuy dundee te loolu c'est pas ça.
Dëgg la. Mais yow Adji Mass, ma laaj la leen. Tey nga nekk góor di dund ak moom. Bànneex dem ci ngeen di defante ay appel vidéo lu nekk. Ngay yor ay vidéo mu envoyé la vidéo nga garder ko. Bis jot ngeen xula wala dara, di nga ko weer?
Non, man duma la weer. Wax dëgg Yàlla. Ndax bu doon damay weer rek, man xam naa fi nit koo xamante nii ñoo nekkoon. Ba ma ko xamee, gis naa ci téléphone am ay taatu xale jigéen yoo xamante ni nii moom loolu moo koy def plaisir. Ëpp na 25 ay taat. Damay wax ah.
Waaw.
Ba ma ko gisee ci biir téléphone am bi, envoyé naa lépp sama bopp. Maa ngi ko gardé.
Ay ay, xoolal pour jàpp otage.
Yaa ngi dégg, duma ko jàpp otage de. Parce que damay xaar ba xale yooyu di ma tàppaas, xam nañ ma bu baax. Ma jéem a tëbantu sama kaw. Ma wàcce leen seen donkaas yi.
Waaw.
Ci une minute.
Ça veut dire que yow foofu moom defante nga, defante moo tax nga jël ko.
Foofu defante. Te xoolal nit ku ma xam la fii ci dëkk bi. Xale yi jigéen yoo xamante ne ñi ngi tëbantu di ondi léew di jaay maanaam cikki cikki soko soko. Te ñoom ñëpp seen taat mi ngi ci biir téléphone boobu.
Mais
Te bu ma ko gisee dama transféré lépp sama bopp téye. Yaa ngi dégg?
Yow kon yaa ngi taat yu bëri ci biir sa biir téléphone.
Ni patak moom ci ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bii di wax, di dox, di lijjantiku, di dox seeni service ak lu mu ci mënti di doon, ñu ngi fi jaruñu dara. Mooy loolu.
Mais Adji Mass, foofu sutura mënu foofu sutura amatu foofu parce que le temps que nga jël sa téléphone jàmbur transféré ay données.
Ndanga naan maandu maandu amatu fa ndax maandu ma déjà.
Waaw, dëgg dëgg.
Nit ki da ngay wax rek te Yàlla.
Nga direct ma loolu ma neex yow.
Maanduwuma foofu. Ndax maandu baax na ci doomu aadama. Mais am naa fa sutura man ndax li le fait que ma jël ko ci téléphone jàmbur, xam nga maandu ma. Waaye le fait que ma gàdde ko téye ko. Ma am naa sutura.
Ça veut dire que foofu ci li ma dégg sa xalaat mooy bu doon yow doo ko suturaal ki nga xamante ne da nga ko fekk sa néeg mu nekk sa kaw soxna.
Man du n'importe qui laay suturaal. Peut-être xaw ma def naa fi loo xam ne war nañ maa suturaal wala def naa fi loo xam ne war nañ maa suturaal. Mais man xam naa sama bopp yooyu noonu. Mais tey jii nii am na nit lu mu lay def man loo xam ne mënu ma ko garder sama xol. Mieux vaut ma génnee ko ba moo gën ma fi feebar di dee. Yu kenn xamul dee bi dafa gaaw. Tey jii nii ma nekk ak nit def ma loo xam ne métti métti na ma. Man maa ngi ak ay vidéo, maa ngi ak image ak lépp sama téléphone.
Et yow fu
Mosuma ko partagé.
Yow moo fi dàq def vidéo ak
Salim. Salim. Salim, Salim.
Ay image loo xamal.
Gis nga DJ Momo, dafa am loo xam ni Dafa am loo xam ni gis nga léeg-léeg nga romb la.
Bu yam neex.
Léeg-léeg nga romb ay ñi ñu lay tàcc. Te boo xamle woon lu tax ñu lay tàcc, ñëpp wàcce seen loxo.
Wallahi dëgg la.
Li nga xam yow ci nit ki ba di ko wax, yow xam nga sa bopp lu raw loola.
Wallahi te waxoo ko.
Te waxuloo.
Waaye oustaz, oustaz de la nouvelle génération est là waay. Oustaz de la nouvelle génération est là waay.
Yàlla xam na lu raw loola ci yow.
Dëgg la.
Te waxu ko de.
Déedéet.
Man cautionné wu ma jigéen ju am borom kër ba pare dem di def leneen.
Dëgg la.
Déedéet, kooku moom ko cautionné. Waaye tey jii yow dox nga, am na ci ñoo xam ne tey jii tàggoon nañu ak seeni soxna. Wallahi laaj nañu leen ba tàyyi lu leen tàqale, duñu ko wax.
Dëgg la.
Duñu ko wax. Parce que bëgg nañu suturaal seen soxna. Waa ji dafa jógee bitim réew ñëw fekk soxnaam tollu diggante. Mu ne damay fase sama jabar. Bàyyi ji woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ba mu ñëw. Mu ne ko bi nga nekkee bitim réew xam nga ay at la, mu ne ko waaw. Mu ne ko waatal ma ci Yàlla ndax mosoo faa jote ak beneen jigéen bu dul sa jabar. Doom ji ne ko ah bàyyi di loolu mënu ma ko waat. Mu ne ko kon nag suturaal ko.
Ndeysaan.
Waaye fii góor yi fi mën a waat nit carrément turam bi wuñu seen jabar bariwul.
Bariwul. Ay góor gu ko waat. Wuy sama ndey. Góor gu ko waat innaa jaxanama.
Kon nag mi ngi noonu.
Mais oustaz, yow oustaz, ñu sutura la ñuy wax ba léegi. Parce que dafa bari si ñoo xamante ne léegi ñu ngi si réseaux sociaux yi di wili pande doomu jàmbur yi. Maanaam dañ siy jox exemple rek parce que comme Adamo lañ fiy gis. Moom mi nga xamante ne moom mooy jël ay vidéo di tasaare. Te loolu dañ fa war am sutura. Kon ça veut dire que moom Adamo lan mooy attam fa ëllëg yow wala xam?
Adamo.
Tey ngaa bàyyi Adamo.
Ah déedéet, mooy faa ñu waxtaan.
Ki xaritam la.
Moom non, moom la nga bis bi jëlee exemple.
Non, Man xamuma Adamo, mais dama xam ne bés bu ma commencé def vidéo yi ba tey, ñi def naka su doon noonu mu leen di weer. Boobu ba léegi xoolal. Ci la fi yenn yi wàññeeku.
Si wàññeeku.
Ci la jigéen ñi am conscience bu la doon tegal million.
Parce que dañuy
Tey doo defal ji góor appel vidéo.
Mais ragalatuñu Yàlla.
Mi ngi jàngale ankañ, mi ngi ja kaame nit ñi foofu lañ toll de. Nit ñi léegi fa léegi ragal suñu Yàlla, nit ñi na ragal de. Ndax nit ki di nga ko ragal sax ne alalam, nit di nga ko ragal ndax làmmiñam, nit di nga ko ragal ndax yor gi mu la yor. Da réew foofu la toll de. Adamo benn part boo gisee nee naa ko am na vidéo yoo xamante ne tey bu ko Adamo génne woon, Cheikh Abdou Karim laa liggéey, réew mi day tas.
Si.
Yu bari génnewu ko. Parce que amaana nekk nañ ay yëfi kilifa wala ñu dend ak kilifa waaye ñu jege kilifa. Yaa ngi dégg, mais ba mu ko fi commencé def ba léegi, léegi wàññeeku na fi.
Bu baax sax.
Wàññeeku nañ fi. Bu fekkoon ku rey nit Nee naa ko ñu def la nit ñi ni def Adamo ni muy def nit ñi.
dañuy bàyyi xel.
Wala tamit ko fi sàcc ñu def la noonu. Defe naa sàcc bi jóg fi, sàcc rek nga ko fi gëj a dégg. Def ba ñu jàppee sàcc yi rëkkate leen ban leen tëdd ko dóor leen ba ñu mel ne xar tabaski ci nga fi gëj a dégg. Gina atte bi foofu la toll. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku fen ñu dagg sa làmmiñ, ku mooy Yàlla ñu dagg sa kii. C'est tout.
Ah.
Un point un trait.
Kon yow Anita moom tamit da nga yow da nga ànd ak ki nga xam ne moom la ñu naan Adamo ci li muy def.
Waaw si, parce que tax na jigéen ñu bëri xam seen bopp.
Xam seen bopp.
Dañuy sóoraale.
Mais lu tax xamoo leen seen bopp avant Adamo, ngeen bàyyi ba Adamo ñëw ngeen doon xam seen bopp?
Loolu laa bëggoon wax.
Foofu waa si.
Dañ leen di weer.
Parce que dama toog ba ragal Yàlla
Nga am famille.
Si.
Te Yàlla.
C'est-à-dire loolu laa bëggoon wax.
Duñu xalaat loolu, mais après la ñuy xalaat conséquences yi. Le fait que nga def benn affaire, vidéo bi fuité, ñëpp gis ko, yow déjà dootoo xajat si dëkk bi. Si ngay soog a xalaat conséquences yi, ku nekk ngay xalaat. Loolu moo tax na jiku vidéo yooyu noonu Adamo di def di génnee, ñu bëri balaa ñoo def dara dinañ xalaat.
Très bien.
Yow bu boo taaloon sa portable gis sa appel manqué di nga tiit.
Le motif.
Non, du ma tiit.
Parce que xam nga ni da nga.
Parce que defuma dara. Si.
Man de ma def appel vidéo wóorul. Duma ko def appel vidéo. Sama caméra bi dafa am problème. Maa yey.
Non, mais nit ki mën na nekk extérieur ngeen bëggante, loolu dafa am soxla boppam tamit, mais loolu. tu es obligé de faire ça.
Mais ça dépend ak si nit ki.
Saliou.
Wóorul.
Muy góor di.
Téléphone day réer.
Si, te dañ koy sàcc sax.
Dafa am lu jekk jaadu.
Waaw.
Am lu jekk te jaaduwul.
Waaw.
Am loo xam ne jekkul jaaduwul.
Ak ci oustaz de la nouvelle génération. Waaye wax leen ci kii.
Jekkul jaaduwul.
Muy.
C'est-à-dire nit ki lu ngeen bëggante bëggante bëggante, mu nekk bit mi réew nga nekk fii wala yéen ñaar ngeen nekk fii. Même la soxla soxla sa bopp dafa jekkul ci jigéen. Man waxuma góor ah.
Dëgg la de. Man de sama bët bi moo ko may. Tey téléphone ba moo ko fiyee.
ci jigéen nga jël sa téléphone.
Waaw.
Di def ay vidéo yu kenn xamul.
Man gis naa Man gis naa ko koo xamante ni France la nekk si meeku ni ko ndeyam juree di def appel vidéo bi nii.
Mais ku góor ki moo leen koy laaj. Si, ku góor ki lañ koy laaj. Si.
Ak koo xamante ni xoolal ñoo nekkoon nii.
La ilaha.
Ma jàpp ko xam vidéo yaa ngi dégg.
Soit xaalis lañ leen di jox wala soit par amour.
Mi ngi noonu te boo yemoon fa nga waroon yem, defe naa ne duñ téye say vidéo.
Si.
Jigéen ñi ñoo ñàkk valeur. Jigéen ñi ñoo ñàkk personnalité ci ñi ma ko sañ a wax nag. Dëgg neexul parce que da ngay def dara, jigéen ñu bëri foog ni moom ngay waxal wala góor ñu bëri ñoom ngay waxal, waaye règle boo gis am na exception, ndax bu ñëpp yemoon ku ne da ngay génn sa cër par force la.
Dëgg la.
Mais dama naan man ñi nekk ci internet bi di commentaire d'abord taxaw ñooñu noonu ku ne gën a ñàkk sutura amul, parce que da ngay gis kaa nu mu demee, xool ñu waxtaanee waxtaanu jàmm, waxtaanee waxtaanu ambiance, waxtaanee waxtaanu famille, nga dem yow nga war a liggéeyi, liggéeyoo, nga war a def ni ñun defoo ko, nga jël sa téléphone nee nga yee yaay da nga toog di commenter commentaire bu bon. Koo ko def sa bopp nga ko def. Mais li nga wax sa bopp nga ko wax. Waxuñu ko parce que ñun lijjanti nañ ba bokk fi mu ne. Lijjanti nañ ba marqué sunuy empreinte. Nee naa ko soutien ak slip sax jafeetuñ ci dëkk.
Dëgg la de.
Lépp yemb na, macha Allah.
Dëgg la.
Kon ñun lan nañuy dawati, lan nañuy jooyati? Kon na rafet te xam te ne lii foo la. Ah, lii ñii dañ nekk ci seen liggéey rek wàññiwul dara.
Dëgg la.
Réew foofu la toll, mais ñoom ñoo njëkk a ñàkk sutura, ñoom ñuy commentaire.
Dëgg la ay ci yaa.